Mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen waa kër Baye Serigne Diaw Mansour, noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Diaw Mansour, ci ndigal lu rafet li nga xam ne da ko jot ci Serigne Moustapha Mbacke Mohamed, muy gor tool yi Daaru Minam Taïf. Ñoo ngi nii ci tool yi, ñëwoon nañ fi ci alxamis ngir ndigal li nga xam ne moom la Serigne Moustapha Mbacke Mohamed jox Serigne Cheikh Diaw Mansour. Ñu nekk ci tool yi nag ngir soññewaat ak wootewaat ngir liggéey bi fi mu toll ak ni mu demee. Sëriñ bi jox Serigne Khadim Diaw Mansour ndigal ne ko nañ ko soññewaat ci mboolem fànn yi nga xamante ni ne sëriñ bi da ko woote woon ci mbooloo mi war a wuy si ak fuñ mën di nekk, ak matériel bi nga xam ne war nañ ko indaale, muy pikk ak peel ak baramin ak xéewal yi nga xam ne war nañ koo xéewaloo. Kon xam naa dañuy jox kàddu gi Sëriñ Xaadim, bu ko defee ñu soog a incha Allah yeggale. Bisimilah.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa kër Cheikh Mansour, waa kër Baye Sëñ Diaw, maa ngi leen di nuyu ci turu Sëñ Cheikh Diaw Mansour, di leen siyaare ci bis bi ak ci liggéey bi. Maanaam Sëñ Cheikh Diaw nag, sëñ bi da koo jox ab liggéey, muy liggéey bi ñuy wax Daaru Minam Taïf ci Gerle la, muy liggéey gajj ay garab ak déjj ay ëkk, wala muy liggéey bu jafe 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 bu rëy, boo xam ne liggéey la boo xam ne sëñ bi dafa wax ne liggéey bii moom duñ fi jógee te jeexut. Te liggéey bi ñun fii niñ gisee liggéey bi fi mu nekk nii, ndax bañ fi nekkee ba tey ñoo ngi liggéey, dëgg la, waaye liggéey bi fi ne moom buñ ci amut geneen beneen waataay, amut ci geneen soppiku, mën nañ fee nawet te liggéey bi du jeex. Te sëñ bi neen duñ fi jóge mukk te liggéey bi jeexut. Te loolu nag mooy li nga xam ne gannaaw sëñ bi wax na ko, ñun li ñu war def mooy def rek li sëñ bi wax. Sëñ Cheikh Diaw nee na mboolem ku yaakaar Cheikh Mansour mbaa ku yaakaar Baye Sëñ Diaw, mi ngi lay dollee woowaat, di la soññiwaat, di la ñaaxaat, bëgg nga fas yéene ñëw. Ku mën a képp koo xam ne moom ñëwutoon te mën a ñëw na ñëw. Matériel bi nga xam ne moom la ñu liggéey it dafa manqué, ndax pikk yi amut, peel amut, baramil amut, te yooyu moo fi liggéey. Kon képp koo xam ne man ngaa ñëw, mën ngaa ñëw, na nga ñëw te indaale yooyu. Koo xam ne nag Yàlla dogal na am nga gàllankoor ba mënoo ñëw it, na nga fexe moom ba indaale, ba yóbbante maanaam yooyu ñuy liggéey, pikk yeeg baraamil yeeg peel yi, ndax mooy liggéey bi yooyoo ko yore. Mbirum li ñu fiy jëfandikoo itam, gannaaw xamuñu kañ lañ fiy jóge, te bu jeexul duñ fi jóge. Nee na na ñëpp maase taxaw temm ci li ñu fiy jëfandikoo, lu waay mën na ko ci daal di def, mu daal di ñëw fekk ni fii léegi ci tool yi, ndax moom nit ñaa ngi liggéey te jëf xewlu mënut a ñàkk. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la sëñ Cheikh Dia waxoon, bëgg daal ñu jaajuwaat, ndax gannaaw sëñ bi neen du fi jóge te jeexut, te ndax sëñ bi dimb ci ngoon rek sëñ Moustapha Mouhamad ñëw na ci tool yi. Waaw, wër na dal yëpp, wër na tool yëpp, woote na itam ab réunion dimb ca ngoon fële ca daara ja, ci njiitul sëñ Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne moom la jox liggéey bi, mooy jëriñ ji. Sëñ Ahmad Diaw moom la ñu fa yebaloon, moo fa dem dimb fekke waxtaan wa. Loolu yi la sëñ bi wax, sëñ bi nee na moom bay ba ñu xam xel ne moom liggéey bi fii ak jeexut fii duñ fi jóge. Kon nag lu waay am baye boo nga jar sax miraas sa bopp ñëw ci liggéey bi, loo am nga indi ko, te ay ku mën a ñëwit na ñëw, ku ñëwutoon na ñëw. Moom loolu daal moom mooy li ndax ni mooy ndigal li murit nag ndigal dong la am. Waaw, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moom lépp lu sëñ bi mosaa woote mbaa mos kaa digle, moom day daal di miraasu la ma amoon lépp, ñëw ci ndigal la, ñëw ci liggéey bi. Kon nag loolu moom doon na loo xam ne wareesu ko caaxaane, wareesu cee day naagal, wareesu ko négliger. Na ñëpp ñëw te indaale lépp lu ñu xam na ñëw, mboq ak ceeb ak diw ak lépp lu waay mën a xam na ko indi léegi ci liggéey bi, daal di ñëw. Matériel bi ñu liggéey na ko daal di indi, ndax sëñ bi nee na moom loolu rek la soxal, liggéey bi àgg rek moom la soxal, te nit loolu dong lañ war a soxal, ndax sëñ bi moom ñun moom ay njëfandikaay dong lañ, noo rado yi ñoo yem ak piquet ak bara bi ñoo yem, ay njëfandikaay dong lañu, ndax sëñ bi moom Moom suñ lépp, saa bu sëñ bi soxlaa amatuñu dara, lépp sëñ bi ko moom, dañoo war a jël suñ lépp boole suñ jëmm ñoo jox sëñ bi. Loolu mooy leen war, ndax liñ bëgg daa jafe de. Liñ bëgg mooy ëllëg fa mbir ma jafe, buñ fa demee duñ am benn problème, mooy àgg rek waaxu dugg àjjana. Loolu nag caaxaan du ko maye, ay kaf du ko maye, dégg nga, nekk ci la la neex du ko maye. Da ngay nekk ci sëñ bi bu wér, li nga am lépp nga jox ko sëriñ bi. Loolu mooy tax lii ñu bëgg ñu mën ko am. Bu ñu ko deful nag suñu bopp dong la ñuy nax. Bu ëllëgee bu ñu demee fële it sëñ bi moom naxuñu. Bu ñu gisee leneen lu dul li ñu bëgg it, su boobaa nañ xam ne ñoo nax suñu bopp dong, waaye sëñ bi moom naxuñu, ndax li ñu waroon def moom lañ defut. Ku defut la nga war a def nag moom la nga bëgg it doo ko mën a am. Kon daal sëñ bi nee na bu kenn des, na ñëpp ñëw. Ku ñëwagutoon na ñëw, ku mënul lu waay mën daal moom na ñëpp ñëw daal te indaale lépp lu ñu xam. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy sëñ Axma, mooy li nga xam ne moom la sëñ bi wax. Waaw, léegi nag lu ci waay mën a dolli daal mu ngi noonu nag nga dolli ko ci, ndax moom am xel daal daa duyut. Man liñ ma wax loo man mënu ma ko wax, li sëñ bi bëgg lépp mënu ma ko wax. Kon nag jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ko déggandoo ci ndigalal Serigne Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Cheikh Mansour Diaw, jëwriñu kër Baye Serigne Diaw Mansour, waaye jëwrinam Serigne Khadim Diaw. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne wax na ko ci ndigalal sëriñ bi, muy ndigal li nga xam ne fi la ñu nekk. Te am murit moom moomul boppam, da ku joxe sa bopp nag, ka nga ko jox lam la digal dénk la ko, loolu rek mooy sa yitte, moo war a doon sa yitte, loolu moom nga war a jëfandikoo. Ba tax na Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, li mu wax mooy Cheikh Mamadou Moustapha li mu bëgg dana ko am, te ñun ñii ñoo ko koy defal. Kon lay suñu war a yitte mooy li sëriñ bi bëgg ci biir jëwrinam yi la koy tàbbal, mu tàbbal ko ci suñuy jëmm, ñu fas ko yéenee def rek. Te loolu mooy Cheikh Moustapha kat lim ñu daan def loolu lépp liggéeyub jàmbur la, liggéey bii mooy liggéeyub boppam. Te liggéey bi nag juróom-ñeenti parcelle la, parcelle bu ciy nekk tor na ne waaru Xelkom, maanaam la ñu daan def loo Xelkom, benn parcelle bu ci nekk wax nañ ne toll na noonu. Te kat liggéey bi ay ëkk la, ëkk yi ngeer la ak rat. Ngeer moom amut solo, xëy na rëy na waaye neex naa dindi, waaye rat moo dëgër. Moo tax ñu soxla barmine original yi nga xamante ni ne day baax lool. Commandé nañ nag waaye doyul. La ca desin mooy fu taalibe mën a nekk ci Sénégal ñu ngi koy woo, ndax sëriñ bi dogalul ngànt kenn. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga dégg yitte ji, dégg communiqué bi wala nga dégg yëgle bi, sëriñ bi nee na nga bàyyi la nga jàpp te ñëw. Loolu mooy yitte ji. Nee na dogalul ngànt kenn, fu waay mën a nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te mën a liggéey, sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci liggéey bi. Ki nga xamante ni ne Yàlla dogal na mu sori te mënut a liggéey, te Yàlla def mu la mu yor sëriñ bee ko moom, na ca yëkkati lu mu yónnee ci liggéey bi. Ndax kat di liggéey bi matériel yi dañ koy jënd, gasoil bi dañ koy jënd, liñ fiy dundee dañ koy jënd. Kon nañu boole joxe doole ak joxe alal. Loolee la sëriñ bi soxla. Te sëriñ bi kat li muy laaj doomu aadama ji kat nga di ko ko jox, na la leer ne kenn ku ci nekk la ngay jox sëriñ bi sa alali bopp la, yaa ko moom. Ndax ñun ñi toog fii di njabootu Baye Serigne Diaw Mansour, ba sëriñ bi laajee, kenn ku ci nekk da nga yëkkati sa alal jox ko, yëkkati sa jëmm ne ko mi ngi nii, doyuma ko dara lu dul sa ndigal lii. Kon ñun ñëpp ñu mànkoo ñëw ci liggéey bi, ànd ak mboolem borom pas-pas yi ak taalibe yi. Kon borom pas-pas yëpp ñu ngi leen di woo. La sëriñ bi waxoon ca sasu mujj wee ne sasu borom pas-pas yi la. Kon sas wii nag mooy sasu borom yitte yu kawe yi, ndax mooy njëlbeenu liggéeyu Cheikh Moustapha bu ñuy liggéeyloo. Sëñ bi mosuñoo gorloo ay tooli boppam de, mi ngi ñu soog a liggéeyloo ci gor tooli boppam. Te it ñu bëri dañuy wax ne sëriñ bi njabootu boppam rek la ci woo ak mboolem kuy ab murit ak taalibe. Waaye nag nañ xam ne ñu bëri ñi ngi dégloo nag ba xam ñun danañ fi yàgg wala duñ fi yàgg. Moo tax Cheikh Moustapha wax ne dañoo bëgg ay matériel yoo xam ne dañ koy loué, muy ay oto yuy déjji ëkk yi ak déjji garab yi. Waaye am na ci ëkk yoo xam ne baraamin ak pikk ak pel rek moo ko fiy jëlee, mooy comme ëkk yi nga xam ne moo nekk ci wet dalu ba Serigne Cheikh Diaw Mansour bi ak yeneen dal yi, ëkk yu jege yi nga xam ne ëkki ngeer la ak ëkki rat, yooyu da ngay gas ba mu xóot nga jël baraamin dagg mu soog faa jógee. Kon Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi soññaan ñëpp, di woowaat ñëpp, bàyyiwul kenn fu waay nekk, waxul nga ñëw barkeelu ñibbi. Sëriñ bi daa wax ne kuy ñëw na nga indaale say bagage ak say matériel, te boo dikkee nga toog ba liggéey bi yegg. Loolu mooy ndigal li. La ca des it ñu jaayante, ndax jaayante kat mënut a ñàkk ci ab taalibe, ndax jaayante moo samp yo lislaam, moo samp yoonu murit. Kon sëriñ bi nee na alal ji nañ ci jaayanteel Sëriñ Touba ndax mu yokk ko, ndax boo ko dencee kat di xaar ndigal la ñëw joxe woo ko fa, bu ndigal la jàllee yitte ju kawe mën naa ñëw dal sa kaw joo xam ne defoon ko ci alal ci bëggug sëriñ bi moo ko ëpp solo. Kon sëriñ bi nee na loola it mi ngi koy soññee. Kon mi ngi soññ ñëpp, foo ay man di nekk mi ngi lay soññ, ndax moom kat mi ngi ci Moom Yàlla def na wérul, waaye nag taxul gisul ab tawatam. La mu gis mooy li sëriñ bi bëgg te mu ànd ceeg mboolem rakkam yi. Kon noo ngi soññaan ñëpp, di woo ñëpp, di leen ci turu sëriñ Cheikh Diaw Mansour, waaye ci turu sëriñ Xaadim Diaw mi nga xamante ni ne mooy jëwriñam nekk sunu kanam. Ñu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu doon leen fay yàggal te yàggal ñu seen ginnaaw, te yàggal nu fi nun taalibe yi. Mboolem li sëriñ bi bëgg it, yàlla na nu suñ borom man loolee, ndax loolee rek mooy sunu mbir nag. Bëggug sëriñ bi doo ngay sunu mbir. Ba ñuy joxee sunu bopp kat, dañ ne ko woon loo ñu digal ñu def ko, loo ñu tere ñu bàyyi ko. Ginnaaw Yàlla dimbali na ko nag, nekku ci luñ ko nekkuñu ci luñ ñuy tere, li ci li ak bëggam rek la ñu ne. Bëggam googee nag buñ ci am benn complexe, nañ wéy ci bëggug sëriñ bi rek. Te kat liggéey bii nga xam ne Cheikh Moustapha mooy al njëlbeenub liggéeyam, ndax ba muy soññee kat dana woon liggéey yaa ngi ci kanam. Sëriñ bi ba muy woote ab école di laaj xaalis gum tabaxee ab école, di laaj xaalis bu mu taxawee tabaxee daara alxuraan, di laaj xaalis bu mu tabaxee ay juma, dana woon liggéey yaa ngi ci kanam. Liggéey yooyee nag tey murit yu bëree bëri yaakaar Daaru Xudóos dañ daan wax ne Cheikh Moustapha kat daa war a woote ay tooli boppam di ko gorlu. Ginnaaw woowu loolu lañ doon waxtaanee nag, Yàlla def na ko. Kon bu kenn axtandiku, nañ daal di jóg rek fas yéene cee nekk ba sëñ bi amul bëggam, ndax sëñ bi moom ak bëggam da koy am incha allah. Ginnaaw bëggu sëñ bi nag moom day am, nun nañ fexe ba bokk ci ñay def bëggu sëriñ bi. Moom noonee la mag ña doon rawantee, maanaam fexe ba def bëggu sëriñ bi. Ndax ba sëriñ Touba Seexul Xadim diglee jumaay Touba, Cheikh Mamadou Moussa nekk ci kanam, Cheikh Mamadou Fall doon jëwriñ ji, sunu bàyyi sëriñ Diaw Mansour ak njabootam ñoo présenté woon njabootu Cheikh Mansour Diaw, te kenn mënu leen woon nag. Ñàkk gaa man googee nag ba léegi dafiy sax. Kon nag nun ci suñu bopp noonoo fas yéene nag nekk ci kanam mboolem mbooloo mi. Képp koo xam ne Yàlla def na say wagg neex nga mën a téye baraamin mën koo dóor ci ëkk, noo ngi lay woo fas yéene cee ànd ak yow. Ki nga xam ne sa poos yor na dara te Yàlla def sëriñ bee ko moom nga mën ko koo jox, noo ngi lay woo. Noo ngi woo ñëpp ci turu sëriñ Xaadim Jaw mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ bi, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon jox sëriñ Sayer mu def ay soññe moom itam.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu, te daanaka wax gi sax dañ ciy sof tuuti rek, ndax li mat a wax yëpp wax nañ ko. Xanaa soññee rek, te di xam ne yoonu murid moom ak sedd mënu ci am, mënut a sedd, ndax Sëñ Tuubaa ci boppam ñi njëkkoon a tuub ci moom, bu ñu masaan a ñëw ñu leen di lor lor yi metti, di leen daa wax naan na ngeen muñ, ndax saxaaba yi ñooy seen i baay, na ngeen xool ci seen i baay yooyee, te ñooñu lu nekk daj nañ ko. Kon nag ku bëgg Bàmba yu sedd moom say boo nga seeti feneen, fii moom mënut a sedd. Waaw, faaw day metti, muñ nag mënut a ñàkk, ndax lu baax moom boo ko bëggee faaw nga muñ. Dëgg da liggéey bi metti na, waaye ña ñu jiitoo ñooñu gën a metti la, ndax man dégg naa ci genn góor gi waxtaan mu ne Ceen Jolof biñ koy gor, maanaam kubéeru satal ak ndox ak benn loxo cere moom ngay lekk, boo ko lekkati waxtu day des daa del si ëllëg, te lu du yàq sa liggéey dara. Wax nañu ne bañ demee ba loola far sax far jeex nag, ñoom ñetti fan far Yàlla geneen xéwal soo ko xam soo ko amaat. Kon ku bëgg Bàmba ju sedd moom say boo nga seeti feneen. Waaw, lekk des it toog naan gars yi daañu ko def moom, ah bu ñuy sedd gars yi, bu ñuy séddale sedd gars yi nga toog seetaan rek, noonu dong la mën a nekkee moom. Waaw, bu ñuy séddale sedd gars yi nga toog seetaan, lenn lu yomb lu baax moom amut fenn, amut fenn. Ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp ci liggéey bi. Li ci gën a am importance nag ci matériel yi moom mooy pic, pelle carré ak baramine bu ñaw. Ñaar yooyu daal moom soxla nañ ko fi lool. Ku mënta ñëw it nga fexe mu ñëw na mu gën a gaawe. Waaw, ñoo ngi soññ ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Sayer. Kon ñu jox sëriñ Baara kàddu gi rek mu def ay soññe am.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen balaax ci di leen baax, di ñaan sëñ Cheikh Diaw Mansour mu yàgg fi lool ci wér ak mboolem njabootu Cheikh Mansour gépp. Di nga xam ne li nga xam ne moom lañ war a wax rek daanaka wax nañ ko. Sëñ Xaadim daa baax rek moo tax mu ne ñu wax, ñuy wax rek ci ndigalul sëriñ Xaadim, di soññee rek liggéey bi nga xam ne moom lañu Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim jox sëriñ Cheikh. Liñ ciy soññee nag mooy góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu fas yéene góorgóorlu ci bu baax, ci kenn ku nekk fas yéene def na nga xam si moom la bàyyi sëñ ji waxtu, kenn ku ne def na nga xam ne si noonu nga mane. Ñi mane poos nañ def poos, ñi nga xam ne si mane nañ mbagg nañu def mbagg, ñu mën a joxe ndox nañu joxe ndox. Kenn ku nekk la nga mën nga def ko, ca bañ a xool di seetaan, ndax seetaan moom ñeetaan rek. Ci liggéey bi day liggéey bu mag boo xam ne ay xéewal yu rëy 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 yu ci bali ko mi ngi ci. Ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim bi mu fi ñëwee démb ca ngoon, Wax dëgg Yàlla, mbégte mi nga xam ne moom la àndal ak pësteef bi mu àndal ak fayda gi nga xam si moom la àndal ak pas-pas bi mu àndal, dafa mel ne borom pas-pas yi lay xool, borom pas-pas yi tamit moom lay waxal. Te bu suñ borom dogalee ñu bokk, sëñ Cheikh Diaw Mansour bokk ca borom pas-pas yooyee, kon ñun sant Yàlla lañ war a def, ca góorgóorlu. Suñ dara waru koo fekk, suñ bakkan sax bu ko laajee ñu jox ko ko, ca fas yéene toog fii ba keroog muy egg. Waaw, kenn bañ a xalaat lenn. Suñ lekku tamit nañ dem liggéeyi. Waaw, buñ lekku tamit nañ dem liggéeyi rek. Li nga xam ne si moom la sëñ bi bëgg rek na ko am. Ci li sëñ bi bëgg moom bu ko amee, ñun liñ bëgg ñu am ko. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, te góorgóorlu ci matériel bi, comme ni ko Baye Seer wax ak si nga xam pikk yi, peel, carré ak bramine bu ñaw mooy liggéey. Kenn ku ne na nga ko jaayante, fas yéene mu ñëw, fas yéene mu ñëw balaa jant bee soo na ñëw ñu liggéey, ndax mbooloo maa ngi nii dañoo taxaw dong, amuñu luñ def. Kon nag nañ góorgóor yónnee ko mu ñëw. Képp koo xam ne si am nga peel di dégg suñ kàddu daal, na nga xam suñ kàddu gi ñu ngi ko sof ci kàddu sëñ Xaadim Jaw Mansour, sofee ko ci kàddu sëñ Cheikh Jaw Mansour, ngir moom nga ñëw, ndax dañoo bëgg mu yaatu rek. Moo tax ñu ñëpp ñu nekk fii di soññe. Ñu ngi ci tool yi àllarba ba léegi, ñu ngi ci tool yi di daw. Kon nag li lay war a suul jëmal, dimbale leen seen bopp, dimbale sëriñ Cheikh, ndax seen bopp ngeen di dimbale sax, ngeen def li nga xam si moom la sëriñ Cheikh santaane. Su ngeen ko defuti faaw dana am, ala kulli xaal dana am. Ñun nag nañ bokk ci ñi koy def. Njabootu Baay Sëriñ Jaw gépp ñu ngi ci tool yi di fas yéene rek di diglu ndigal loolee nga xam si moom la sëñ Cheikh digal, sëñ Mourou Moustapha sant ko ko. Ñu fas yéene nag la nga xam si moom la sëñ Baara wax, ñu fas yéene loola mu am, mu egg ak nu mu eggee noonu lañ fas yéene. Fii ñun liñ fas yéene moom, bu fekkoon dañ fi nawet tamit, gedd nañ suñu kër ba keroog ñu naan ñu jërëjëf fay laa ñu am jaajëf fay laa mu jeex. Waaw, bu fekkee dañ fiy nawet tamit waaye la ñu fiy noor tamit, ñun moom amatuñ fu ñuy dem, amatuñ li ñuy def. Fii rek mooy suñ passeport, moom la ñu xool, moom la ñu nooyee saa su ne, waxtu wu ne. Ñi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Baara, kàddu yi am na solo. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Baye Serigne Diaw Mansour, nanu santaat Yàlla bu baax a baax, ndax ndimbal li mooy ñun kat mësuñu ñu yóbbaaleel ci dara. Wax dëgg fa Yàlla, mboolem ndigal yu mës a am ca gorob Xelkom ba léegi, dalu Baye Serigne Diaw Mansour, kenn mës a dégg ñu ne nañ leen dimbale ji, kenn mës a dégg ñu ne néew nañ doole ci lañ leen joxoon. Rawatina nag yitte ji nga xam ne sëriñ bi jox na ko liggéey bi, loolu rek a waral mboolem ñu topp ci ginnaaw, kenn ku ci nekk sa yitte mooy liggéey bi jag comme na ko sëriñ bi bëggee. Dal bi it lépp luy manqué ci ab dal manqué wu fi dara, manqué wu fi ci wàllu dund. Ndox mi doy na sëkk, ndax Yàlla suturaal nañu kat suñu oto bopp lañu yor di rooti di jënd ndox comme ni ko ni mu ñu waree. Yaakaaruñ ko ci ab commission. Oto bi mi ngi def saa bu xëyee dana rooti dal yi ba dal bi am ndox comme nañ ko bëggee. Xéewal yi nga xam ne moom lañ fiy xéewaloo it, ñun ñoo ko andi di ko xéewaloo, wuti wuñ ko fenn. Loolee nag ndimbalal Yàlla la lu mu defal kër Baay Serigne Diaw Mansour. Te it Yàlla dimbali nu nag ñu den ak ay dal yoo xam ne ñii ñi ngi leen di rootaaleel, ñii ñi ngi leen di toggaaleel. Loolee it xéewal la goo xamante nii ne moom ci Cheikh Mansour Diaw la commencé woon, Yàlla na gën a yàgg. Kon mbokk yi, li sëriñ bi yéene muy fu mu nekk di dimbalee ba ajana, noonee nag la bëgg taalibeem bu nekk fa nga nekk nga fay dimbalee ba ajana rek. Kon loolu mooy yitte ji, loolu mooy bëgg-bëgg bi. Sëriñ baa ngi woo ñëpp, di xaar ñëpp, te fas yéene ànd ak ñëpp. Lépp lu ci waaye def, lépp loo ci yéene ci lu baax, Yàlla na la ci suñ borom fekk ci barkeb sëriñ Cheikh Diaw Mansour. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Xaadim, defal ñaan. Amin yaa rabbal alamin. Amin. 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 Amin yaa rabbal.
Yàlla faj aajo yëpp.